D'ici et d'ailleurs, Katmiya TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yu Katmiya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne seen émission bu mag bi dellusiwaat na, di émission Yoonu Njub ci télévision bu mag bi di télévision Katmiya TV. Mbokk yi nag, tey ñu ngi dalal aalimun allaama, muy borom xam-xam bu mag nga xam ne àdduna wala partout dans le monde dañ koy déglu, muy Oustaz Alioune Mbaye. Oustaz, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dama lay nuyu, wax la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayyuhal mushahiduna alkiram, Yoonu Njub Katmiya TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq, di la balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jégal, di la fay nuyoo nuyub lislaam, di rafetlu bu baax a baax a baax kaddu yi ak déplacement bi ngeen def ngir Yàlla ñu jàkk séq ak yéen waxtaan.
Mbokk yi Katmiya TV, ñu lañ nii lañ ko waxee rek, del si nañ seen émission bu mag bi di émission Yoonu Njub. Sama première question mooy, gis nga ko far yi ñu génn nañ ci ay yi nga xamante moom lañ tuddee élection locale, génn nañ ci. Naka nga ko gisee?
Waaw, alhamdulilah, barakallah, jërëjëf ci question yeeg ni nga tënkee waxtaan wi. Man de, gis-gis bi ma am ci élection yi ñu génn, gis-gisu mbetteel laa ci am. Ndax wax dëgg Yàlla, foogee wu ma woon ni nii lay tëddee. Foogee wu ma ko woon noonu. Waaye nag it, Yàlla moom day wane boppam toujours. Ni moom mooy yor nguur, mooy joxe nguur, mooy foqar ci nguur. Ci ku ko neex. Ginnaaw moo koy joxe nag. Gis nga, joxe tuutil mulk la wax, maay joxe nguur. Waaye kon ndeke nguur dana neex neexin woo xamante ni xëy xëy joxe ko du yomb. Moo tax Yàlla nee na wa tanzi'ul mulk, moo tax maa koy foqar ci. Waaw, kon ndekete pouvoir joxe ko yombul. Allahuma lu rek Yàlla foqar ci ko ci na ci nii mbaa ci naa. Donc kon am na loo xamante ne toujours luy raam jëm ca ñag ba, dañ ko war di jàngat. Ndax bu fa duggee dina fa yàgg. Te loo gis rek message la. Élection yii bari na gox yoo xamante ni parti au pouvoir da koo ñàkk. Gox yi gën a rëy te ku tëddoon ba guddi ñu yee leen ni leen lii mën na nekk, duñu ko gëm. Loolu nag njàngat biñ ci am mooy gis nañu ni ñu bare bare dañoo mer. Dañoo mer ci bëgg-bëgg boo xamante ni doon nañ ko jooy état te gisuñu état jéem ci dara.
Muy comme nan?
Ban bokk na ca jafe-jafe ñu dund gi. Jooy yi bari woon na ci. Boo xoolee mois de mars ba la ñu génn ci manifestation yi, ñu bari génnoon nañu manifester, waaye génn ñu woon ngir acte ba taxoon sax nit ñi génn, mer moo taxoon. Ndax booy xool déguerpissement yi amoon ci mécaniciens yi, déguerpissement yi amoon ci marchand ambulant yi, jàngalekat yi mer nañu, chauffeur yi mer nañu, ñëpp meroon nañu xeetu merin woo xamante nii dañ ko doon jaay jàmbat ci état, waaye gis ñu état di defoon ci benn effort lu may calmement, apaisement, mu jeex. Kilifa yi wax, nit ñi teg, mais loola massa fajul góom. Ginnaaw ba ñu teg ci ay fan yu néew, ñu ni affaire góor jigéen yi, ni ko àdduna bi di waxtaane ak dëkk yi ñuy dégg benn par benn, ñu ngi koy égaliser. Ñun kon na leen jóg balaa ñu say àgg. Bi ñu jógee, ay boromi xam-xam jóg, boromi kàngam jóg, dem ci assemblée bi, day fa ay député. Gars yi politiser ko ni ñi ko wax politique moo leen tax a jóg, dañu jub ay élection, ñu bëgg a bët bëtu état. Tax ñu def nag, waaye loolu tax leen. D'ailleurs sax état bi criminalisation ba mi ngi fi woon. Bon, loolu nag doyul nit ñi. Ni loolu doyul leen, mu amoon campagne ci suuf boo xamante ni état bi maîtriser ko woon. Campagne bi ci suuf, parce que nit ñi nam boo laalee seen pas-pas wala nga laal seen diine, da nga leen di gis. Da nga leen di gis. Waaw, loi baa ngi fi, kenn nangam, waaw, loi bi mi ngi fi. Te loi bi ku mu jàpp ñu génnee ko. Loi bi musul tëj kenn. Loi bi musul dumalu kenn. Ñu dem a dem a dem bañ benn benn yi nga xam te ne dañ leen ko doon foogee. Ñu am fitu di wax ci réseaux sociaux yi, di am fitu naan dañuy manifester wu, di am fitu am ay support. Ñu nekk ci bitim réew ñoo xam te ni insignifiant, kenn nawu leen ci dara, ñuy jóg di wax di leen dooleel. Loolu taxaw na ñu bari bari mer. Sunu réew nag ñun ñoo ko moom. Am nañu maturité. Ñaareel ba ma ñetteel ba point mooy kii président de la République. Moom la ñu bari sanctionné.
Ndax moom la Yàlla jiital.
Lu tax?
Voilà, moom la Yàlla jiital. Waaye ci biir jiital gi, dafa am situation yoo xam ne da koo maîtriser wul.
Muy Yu demee naan?
Da koo échappé. Voilà, mooy li fi askan wi toll. Xam nga, bu fekkee da ngay tànn maire, nga ni tey yow yaa ma doy ci mairie bi, est-ce que def nga càmbar préliminaire, xool ba xam ki ngay imposer waa gox bi, est-ce que waa gox bi doy na leen, est-ce que waa gox bi xam nañ ko? Du yaay directeur de société rek, kenn mësul dégg ci dara rek, nga ne yaay directeur nangam wala yaay directeur nangam wala yaay ministre nangam rek, président ni la tànn naa la, nga ne ca gox ba. Parce que nit ñi faluñu ministre, faluñu député. Ku man ca gox ba dara te jege askan wa te ñu am ci yaakaar, kooka la ñuy fal. Waaye boo jëlee koo xamante ne moom li ñuy xam ni ko doo duma la fal, fal ka la neex, askan wi tam am nañu droit ñu tam sanctionné la yaa ki nga fal.
Mais oustaz, nga baal ma rek, ci foofu yaa ngay wax ne président Macky Sall moom lañ sanctionné.
Waaw.
Est-ce que moom lañ sanctionné? Est-ce que du maire lañ kii lañ sanctionné?
Non, système am, parce que bu doon maire yi ñooy tànn, bu doon nit ñooy tànn. Bu doon nit ñi ñooy tànn, kon dañ naan dañuy tànn, dañuy sanctionné maire. Waaye Macky Sall mu ci wax mooy désigné. Moom mooy ni mooy parti bi mooy tànn ku parti bi tànn, kooku la ñuy topp. Léegi nag parti bi bu tànnee te ki ñu tànn askan wi xamuñu ko, wala boog defoon na fi li mu fi def te nit ñi kontaanuñu ci, nga bëgg leen ko imposé waat. Xam nga mooy système bi dellusiwaat doon rek. Xam nga bu njëkk dañu woon bu njëkk, bu askan wi tànnee ba pare, conseil yi ñooy wëlbati tànnaat. Ñu ni ko léegi génne nañu conseil bu ñu tànnati. Léegi benn carte rek ku ko rawee nit, yow yaay continuer. Xam nga daanaka dañ la joxe ndeyjoor nangoo càmmoñ. Donc su loolu amee nag, moom mu ni mooy tànn, moom kay dafa waroon génn ne def leen préliminaire, bu ko defee ngeen xool ki askan wi gën a bëgg ci seen gox, ngeen tànn ko. Donc loolu su amoon rek, transparence am, leneen dana am. 2019 bi passé, équipe bi mu àndaloon doon liggéey, ba mu ca jógee, nu mu def? Xëy xëy boob leen ñoom ñëpp. Teg leen fële. Waaw, ki nga àndal de.
Ay Aly Ngouille Ndiaye ak.
Waaw, moo koy boo limee say baaram jeex.
Waaw, ñu bare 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 bare.
Ñépp mu.
Kii di Aly Ngouille Ndiaye dafay dégg nañ ne dafa jéem a bëgg a wutu kii di président Macky Sall, xëy na loolu tax mu tëwal ko.
Parce que son excellence dafa naqaree miimal. Dafa naqaree miimal, ndax Aly Ngouille Ndiaye mu nekk ministre de l'Intérieur, amul mu déggul. Amadou Ba ànd ak soxnaam dugg Dakar, te xam nga ne pouvoir pour mu gagner Dakar jafe woon na ko trop.
Waaw.
Ànd ak soxnaam amul lu ñu dajul. Parcelles Assainies musu ko gagné.
Waaw.
Amul fenn foo xam te Moustapha gagné, waaye Yàlla mi dara teewul ci jàppale ay jàmbaar yu mu àndaloon. Ñuy dem a dem ba loolu lépp duggaat ci loxoom. Ñu defee ni buy fal gouvernement dana leen fal, mu xëy xëy teg leen fële te xamul, indiwul benn sabab. Stratégie politique la xëy na moo xam, mais nit ñi leerul ci bopp nit ñi. Beneen mu xëy supprimer premier poste premier ministre. Ni pragmatique la bëgg. Ni ma ngay doxal. Ah, ñu jógee ca loolu. Ba léegi nii wéy nii non, bi ñu ko laajee mu ni de troisième mandat du ma wax wéy, du ma wax li mu joxe comme tontu.
Man danañ fa ñëw, troisième mandat bi danañ fa ñëw.
Voilà, loolu ma ñëwal la ci lii bala ñu li mu wax comme tontu. Mën nañ ko jàpp. Mais ba tey waroon na rek gën a leeral. Waroon na gën a leeral. Ndax yàqkat yi, seen argument moo gën a taxaw ñiy defar. Ndax booy défendre, da ngay défendre ku ñu mën défendre wala ngay défendre lu ñu mën défendre. Mais tey boo toogee ci télévision yi da ngay défendre wii non wii do kii bi. Ñaari baat ngay wax, ñetti baat, gars yi dañ ko la motif dootoo wax. Moo tax gars yi kenn ñëwul dem ci rajo yi di wax mbaa ngay dem ci télévision yi di wax.
Jërëjëf.
Ñi accaparé tey ngoon gu jot, soir bu jot, ñu taxaw di wax, da ngay demande ma nit ñi dañ naan ah mbaa lii du dëgg yee, mbaa lii du dëgg yee, moom mu toog rek jàpp njàmbur.
Bu leen fàtte ne woy di abonné ci seen télévision bu mag bii di télévision Khatmiya TV. Ku abonné ba pare mën na bës tamit li nga xam ne mooy cloche de notification bi ngir mën de recevoir vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy dugal. Waaye ba tey bu leen fàtte ne ñu ngi ànd ak kii di oustaz Alioune Mbaye bu Sud FM. Oustaz, yaa ngi koy wax léegi, maanaam yéen ñi nga xamante ni maanaam gagné nañ leen ci mairie.
Waaw.
Muy ñu ëpp ci ñi nga xamante dañoo àndoon ak maanaam parti pouvoir. Ñu ëpp ci seen mairie yi dañ ko ñàkk.
Waaw.
Léegi ndax am nga jàngat ci ni nga xam ne noonu lañ sanctionné ñi nga xamante ni ñoom ñooy kii maire yi? Waaw, da nga gis koo xam ne maire boo xamante ni ñu ngi ko fal sax, mais gox ba ko fal sax xamuñu ko. Man dama ci tase ñu bëri laaj ne est-ce que seen maire bi ngeen fal nii xam nga, ñu ne xamuñu ko.
Ñun daal waa Yewwi Askan Wi daal la ñu wote. Est-ce que loolu tamit mënta nekk ëllëg conséquence ci maire yi ñu fal nii?
Si, non, mën na ci. Xam nga li naan boo tëbee daal ci xal, des nga beneen tëbin.
Beneen tëbin.
Kooku xëy na daa ci ñëw ak laaj mooy ñun ñi tànn ñu bees ñi. Te tànnewuñ leen xam-xam mbaa ñu tànne leen programme, des nañu yeneen yuux goo xam ne mi ngi ñëwaat ci kanam. Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin.
Mais ci sanction bi nga wax nii, dama la wax ni la nit da ngay jege sa askan. Politicien da ngay jege sa askan. Mais boo déconnecté ak sa peuple, loola daal yaa ko yóbbu sa bopp. Nit itam doo jékki-jékki rek ni kii am na alal jóge ca àll ba, man Nations Unies laa nekkoon wala France laa nekkoon wala nangam laa nekkoon, ñëw ci benn waaye bu ñu wax Aliou Ndiaye rek ni ko waaw, wutal ma nit ci koñ bi, dama bëgg léegi damay laaj maire bi, damay xëccoo maire bi, kenn xamu la, ngay mat maye ay te débat di may ay nangam nangam, di joxe sa xaalis, di xotti ay yére di ko dox. Loolu xam nañ ni bu ñu la falee li fi des ak néew ci biir si moom ngay këlamtikoo fay ko say bor. Nit ñi yeewu dof dofuñu. Gis nga gox, waa gox koy fal, imaam waa jàkka jaa koy fal, njiit ña mu séqal la mu séqal ñoo koy wóolu fal ko. Kon foofu erreur bi fi nit ñi def, sanction ñu fi nekk. Su fekkee ne da nga nekk ko arrogant, ngeen baal ma ci wax bi, damaa déggul tubaab moo tax may waxee noonu.
Waaw.
Waaw, bu fekkee da nga jiite njiit ñi, doo recevoir kenn, doo dem dëj, doo dem takk, doo xamoo ko feebar, xamoo ko dara dal, tëju ci sa bureau di wut bind ay audience. Tey ñi lay recevoir, suba ñii du ma leen recevoir. Jafe lool. Soo génnee ci sa bureau am na ñaari garde corps yu taxaw ci sa buntu oto. Lu doo kenn du la jege. Asalaamaaleykum, ah dama xaw yàkkamti, waaw, après xam naa ngeen jaaraat fi.
Te fi nga nekk ni poste bi nga nekk askan ñoo la fi
Ñi ngay daw naan leen ngeen jaaraat fi dama yàkkamti, ñoom ñoo la fal. Lan nga occupé lu ëpp taxaw wax ak nit ñi tey looy tëju def sa teinte vitre.
Daf na Seydina Abubakar doon xutba rek bi mu jëlee kii bi.
Waaw. Ah waay waay, bu leen solal biir waaye njaw bu ma yóbbu foofu. Waaye duñ
Maanaam pour ñu jéem a def noonu laa wax, maanaam xam nga Seydina Abubakar bi mu foloo danoon yaa ayyuhan naas inni qad wuliitu aleykum wa lastu bi xayrikum.
ah wulliitukum.
Gënu mu leen da ngeen ma fay teg ma jiite leen, waaye du man maa leen gën.
Waaw.
Mais est-ce que discours boobu ñu bëri yaa ngi koy seetlu ci politicien tax ñu koy def?
Non, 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 ça il faut comparer ce qui est comparable itam, bul dendale lu bokkul. Parce que Aboubacarin Sadiq moom xamoon na ni mook Omar ñoo bokk, ñoom ñaar ñoo bokk intérêt.
Radiyallahu anhu.
Ousmane, Ali ñoo bokk intérêt. Ba sang bi génn àdduna ñëpp jaxasoo. Opposition bi gënoon rëy mooy opposition Omar, ndax genn wàll gépp moom la ñu àndaloon. Yow Omar, yonent bi li mu wax ci yow wax ko ci kenn. Ne woon na bu ma Yàlla yónni woon yónni Omar, mbedd mu Omar jaar une semaine seytaan dafa jaar.
Waaw.
Alxaqu ma Omar xaysu kaana.
Dëgg la.
Mu ni ko yii yëpp ay grade la, kon yaa war a laaj. Ousmane mu ni ko yow yaa garoon bason, yaa gasoon bayro bi ruuma, yaa si accord ba yaa taxoon ñu def ko ci Hudaybiya. Ku ne ñu wax la say critères. Aliou nag yaa gën a jege ci mbokk. Kon laaj leen waa Ansaar ne attention, gan yu jiite ci sang bi la yamoon, yam leen seen place. Waa muhaajiroon ni am seen bi, waa lan waa Xasraj ku ci ne am. Yoo xam nga problème lu ko réglé. Genn góor gu baax mu ne waaw yéen tam yéen nag dëgg-dëgg. Kan la yéen doon wax ni li saahibihi laa tahzan inna Allaha ma'ana? Kan moo àndoon, kan mooy deuxième àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xaaru Xiraa?
Dëgg la.
Kan mooy ki mujj jiite yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli? Ah, ñii ñi teg ñu ne Aboubacar la, mu ne kon bu leen ñu fi yàggal. Omar ni ñokket jóg jox ko loxo ne ko jaayante ma ak yow.
Allah.
Gis nga opposition républicain ak opposition politique politicienne, foofu da nga ko fay xalaat. Opposition républicain mooy bu intérêt réew mi taxawee nga bàyyi sa parti, bàyyi sa bëgg-bëgg, dem ànd ak ki fiy liggéey. Waaye boo fekk opposition politique politicienne nag mooy da ngay gëmmal rek nag fatuus comme seytaane na meloon aadama ni mu opposition aadama, ana xayrun minhu, maa ko gën, maa ko gën, maa ko gën, julul jeex. Ana xayrun minhu, lu tax? Parce que man tubaab laa, moom nit ku ñuul la. Xalaqani min naar wa xalaqtahu min taan. Kooku mooy opposition politique politicienne, noo mën a mel rek maa la gën. Loolu du wax.
Dëgg la.
Omar ak Aboubacar noonu la demee woon, jaayante ak moom. Mu def discours bu gàtt. Waaw, ayyuhan naas wulitukum wa lastu bi xayrikum, atiuni ma ataatullah fa in atullah fala taata lii.
Jàpp leen ma te jàpp leen ma tànk maa ngi dëgëral institution yi. Su ma ko noppee dëgëral baleen ma. Omar ndeka kenn loolu ba suñu jaas yi lañ la jubbantee.
Discours ba matul sax une minute yëpp boo ko boolee xam naa une minute dugg.
Sunu discours sama jaas ji suñu jaas yi lañ la jubbantee ndax lu nekk ci loxo Rasulullah salaam mu sàmm ko ba mu egg si fii mu mujj sa loxo nga dara koo foye duñ la seetaan.
Ba mu ne kuñ tooñ kuñ néew doole buñ la tooñee boo ñëwee ci man am nga doole.
Yi am nga doole. Ko tooñ loo bari bari doole boo ñëwee ci man amoo doole. Ki am doole daal mooy ki ne ci dëgg.
Nag na aqulu xawli.
Waaw xal wa astaghfirullah lakum wa li saa'iril muslimin.
Discours ba ñun nag fii tey da ngay gis kuy def discours boo xam ne 2 heures de temps xacc costume xacc karawaat xoggali ko xuural baat ñoom seen.
Qumu ila salaati. Mais nag bul fàtte ne yow tam bul fàtte ne l'islam yaru la yow tam. De xam nga dem laïcité ngeen nekk yéen tam xam nga comme laïcité ngeen di tiitaroo. Dem laïcité moom amul Aboubacar, amul Omar, amul Ousmane.
Wallaay.
Parce que xam nañ ni boo gisee ñun la tey l'islam boo fi waxee. Ah, mag ñi fi nekkoon ñoom tam jàpp ni comme l'islam du fi wax moom du jag. Comme li gën a baax génne ngeen ko du jag, du ngeen jóg ci xeex xulo tax ci ba mu jamee noo xulo ba mu shatta.
Xulubum shatta
Loolu dong la ñu mag ñi xam bis mag ñi nga toog seen kurus jàpp seen yem xam nañ du baax, du ñu fi jóg ci xeex, du ñu jóg ci xëccoo. Weer wu nu génn mu gën a daga, mu gën a garaaw, at mu ñu génn mu gën a garaaw, fu ñu mën a dem ñu ngi ci fii safaa xofraten mina naar, ñu ngi teg suñu tànk ci buntu ci pind pind bi rek.
mina naar. Allahu akbar.
Gis nga réew yi ñu wër yëpp, Mali ngi ci problème, Guinée ngi ci problème, Burkina Faso ngi ci problème, Union africaine ñu ngi ci problème.
Waaw waaw waaw. Cheikh
Président Macky Sall dafa mel ne dafa yëy pataas bu tàng ci ñaari lexam da koy awante. Yedd ko nag moom yërëm ko moo gën.
ndeysaan
Waaye gis nga lépp lu dul lislaam loo ci dugg ci fitna rek ngay nekk.
fitna rek.
Nanu jëlaat lislaam dugal ci biir. Ba ñu fi xee daara yi di fi génnee ak mbaax, alal ji ak bisi yi am yëpp déggoo benn dërëm suuf bu xëtt bu ci daara am. Xanaa bi ne ba xam ne jaadootul ñu ne leen kere daara moderne, nañu wut daara moderne, nañu wut benn ministre bu fa nekk ngay bind lettre 100 lettre ak 20 ñu nga fa am.
Foofu sax bëgg naa fi ñëw parce que yéen ustaas yi dafa mel ni yéen ustaas yi ngeen baal ma, mais dafa mel ni daal da ngeen a xaw a jombale seen bopp doon président de la république wala doon am maire ca gox ba wala doon ab député wala doon ab ministre.
Tu vois.
Loolu tamit noo ko jàngee? Ma ci félicité tamit Serigne Mboup nga xamante ni gagné na fi di mairie bu Kaolack.
Waaw waaw
Wane na ne doomu daara la, waaye terewut maanaam fonction bi ñu jàng tubaab, fonction bi ñu am man am naa maanaam mën naa ko occupé.
waaw waaw.
Loolu tamit nan ko gisee?
Sëriñ boobu de dafa donn teraanga ci baayam, donn ngor, donn lislaam, donn lépp, am point, am moyen de départ moo ko may li mu am. Waaye xam nga ni ak ngëm-ngëmam ak pas-pasam moo ko yóbbu fi mu am.
Ak ngëm-ngëm.
Ñi nga xamante ne nag mooy yi sëñ Mbuub am amuñu ko, askan weera dul fal. Yow gisoon ngi fi ay ustaas yoo xam ne ak imam yoo xam ne amu nañ fi parti di wut député, amuñu sax 1%, amuñu ko. Te lu jiitu loola Facebook yi ñu amoon ak WhatsApp yi ñu amoon, li ñu amoon rek bu ñu leen voté loon ñu mën ñu am groupe parlementaire, waxuma la nag di am député. Nit ñi ñoo jëmul fenn. Buñ nee ñun dong ñun ustaas yi te après wuñ ñu jàppale wuñ ñu du ñu am dara. Yow mii jullit nga, kii jullit, kii jullit nga, man su ma dem ustaas yéene ma mën a may doole. Mais su ma noon jóg léegi ni maa ngi woor nangam nangam, ci mi ngi tàmbalee ci yéen ñi nga xam ne yéen ay jullit, yéen jëgg moo waay waay kii bàyyi ko politicien rek, waaye kii boppam lay wutal, waaye kenn ko waay yow nañu may suñu jàmm. Kenn du la wateel, da ngay xëy xëy doo te tax nga taxaw fële nga ni ci ndong mujj caa wéet nag. Waaw, intellectuel mooy ku jàngul tubaab man ko binde gauche, waaye
Dañuy wax gaa yi jàpp nañ ne ku jàng tubaab rek moom mooy intellectuel, ndax foofu loolu rek mooy intellectuel.
non, loolu lu intellectuel, c'est que jàng tubaab sax dooy jàng tubaab rek dañ leen limité. Xam nga ñoom ñi jàng tubaab ñëpp dañ leen limité parce que ñun ñëpp taalibe France jàngal moo lay jox, moo lay définiral sa éducation enfant, moo lay définiral nooy yore sa institution, lépp moo la koy définiral. Loolu moom du mu baax nga topp ci ginnaawam, kooku naka nga mën a nekk intellectuel? Du doonoo intellectuel. Tey bu yow mii day jàng nga, mais tey bu ñu doon wax ci wàllu justice tey wala ñu lay waa loi yi, même liggéey nii sax yow bu ñu ci laajoon tey lan mooy sa droit ak lan nga ci war a am, mais da ngay xam ne da nga ci am loo xam rek, ki am lu mu ci xam, amoo keneen am lu mu ci xam.
Waaw, dëgg la.
Donc xam-xam dëgg mooy xam-xamu charia. Intellectuel dëgg mooy xam-xamu alquran. Intellectuel dëgg mooy ku lii ñëwu ci njàngalem Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla cautionné wala lakum fi rasulillah uswatun hasana, kooku la Yàlla joxoñ.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Ne dina la xaw a jaaxal trop wala boog ma ne la Fit bi Idrissa Seck am ba tax muy dem di laajaat mairie bu Thiès.
Waaw.
Ba gis nga ko, dañ ko fa bàcc bàcc yu métti. Lan mooy sa xalaat ci loolu, sa gis-gis ci loolu?
Waaw, am na mbetteel. Xam nga lu tax mu am mbetteel? Parce que Idrissa Seck naka jekk moo musa moom Thiès. Moo musa moom Thiès ci élection ba ci 2019 bii paase sax, moom rek moo gagné woon Thiès. Thiès musa am ak moom relation kóllëre yu rëy rëy rëy. Thiès musu ñoo rocc ci loxoom loxo ci moom. Depuis ci moom diggante moom Maître Abdoulaye Wade ba léegi, élection yi ma fi xam yépp, Idrissa Seck moo ko doon gàddu. Donc kon suñu demee ba yii xew barke de moo njaay, mën nañu jàmbat, mën nañu jàngat ni xëy na li mu dem dem di def mburoog soow diggante président Macky Sall, loolu mën nañ jàpp ni loolu la. Mën nañ jàpp ni loolu. Ñaareel ba, ñañu fa teg muy Yankhoba Diattara, am na ay kàngam yu ko mag fuuf jiitu ko ci Thiès. Mën naa am bu fekkoonte ne moom Idriss Seck, parce que Thiès desaluñ ko dara. Ndax bi mu jëkkee am problème ak Abdoulaye Wade, bi mu woote dafa gagné Thiès, nekk maire Thiès.
Sénégalais yi dañoo mën a sot.
Waaw, at ma ca topp, ñu def ko président conseil régional. Mooy bi mu joxoon Talla Sylla. Jox sele ko ko. Kon Thiès desaluñ ko dara. Kon suñ demee nag, bon, xëy na peut-être gis-gisu politique am, ndax Idrissa Seck Kajoor Kajoor la. Waaw, te noonu la mokkale Alxuraan, noonu la jànge tubaab, te de foog naan dégg na anglais. Kan karawaan bu la bii Ablaye Wade doon def te ñëpp doon ko ci roy léegi, ci bopp Idrissa Seck boobu la bàyyi ko. Kon Idrissa xam na lu bu baax li muy def. Xëy na calcul bi mën na cee juum. Ak conseil bii nga xamante ne moom lañ ko jox mu doon ko ŋàññi. Conseil économique et environnemental, amul lu ci Idrissa Seck waxul. Amul lu mu ci waxul ci bonal ko ak ci ŋàññi ko.
Man est-ce que foofu sax, pour man sama jàngat sax, man ne man foofu, est-ce que président Macky Sall waxul ne daal xaaral xaaral daal sama waay ji daal ma jumloo ko? Parce que yow li doon ŋàññi poste bi doon ŋàññi na baaxut nangam nangam. Formam la président Macky Sall woo jox la ko.
Gis nga
Est-ce que loolu président Macky Sall dafa mel lu xaw a doy na Idrissa Seck sax, lu ko xaw a yeb?
maa ngi lay Maa ngi lay seedeel ne gis nga képp ko Ablaye Wade raw, jàppal ci Macky Sall. Il est super malin. Dama lay xamal ne ko maître Ablaye Wade di raw ci politique, jàppal ci Macky Sall. Xel mee baax, xel mee baax. Yàllaa ko dimbali, amul ku mënta toogal ba négocier yow ba am la.
Macha Allah.
Parce que Ablaye Wade day papaam nag. Weer.
Ndax yow ànd nga ci mu def troisième?
Déedéet, ànduma ci.
Lu tax?
Mukk, ànduma ci.
Lu tax?
Ba kañ ànduma ci.
Bu fekkee ne conseil constitutionnel kay may nañ ko.
Conseil constitutionnel mosuñu ànd ak kenn, mosuñoo tàqalikoo kenn. Ñoom fa lañ fa ne Ablaye Wade mi tey gàcce gii ko yóbbee ci wàllu politique ñoo ko yóbbee woon, ndax ñoo dem ba ci biir ñu ne ko mën ngaa présenté wu. Peuple bi ñooy jël décision, ñoo lay sanctionné, te bu ñu la sanctionné doo dese mbubu, doo dese mbubu de, gàcce nga fiy dese. Kon bu ko conseil constitutionnel wax ne conseil constitutionnel juróom-ñaari nit dong ñoo fa nekk. Te campagne ñu politique ñu demuñ ci télévision yi. Nit ñi campagne parce que réew mi politique bi daf fi am doole. Il faut ñu nangu ni politique bi daf fi am doole. Kon buñ Macky Sall, son excellence, maa ngi lay ñaan, bu fekkee ni dañu la ni mën ngaa présenté wu rek, waay Sall, bul présenté wu, ndax la nga waxoon ni da nga bëgg démocratie sax fi, baat boobu bul ko bàyyi. Da nga bëgg démocratie sax fi. Beneen ba ci des mooy li ma lay ñaan, su fekkee sañ naa la ko wax, ndax yedd sa kilifa moom tout dajaa doy. Man de dama doon ñaan, su fekkee mën nga def congrès, woote waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR, nga restructuré waat sa parti, tànn kenn ku nekk ci biir parti bi. Ñu congrès ak foo ko mën a defee. Ñu tëral congrès, ñu samp mbirum 2024. Te yow nga gérer ñi fi nekk, wut ay technocrate ñu gérer réew mi, nga yombal dund gi, eggale chantier yi. Buñ ca àggee nga tenir ay élection yu transparence, ku gagné ñu jox ko réew mi, nga dem noppalu ji mbaa nga dem soo demee ba, parce que xale nga. 62 bu fekkee ci nga juddu, li nga ma màggee parewul, kon mën nga dem dellusiwaat.
Parce que xam naa bëgg nañu dugg ci yenn point sax, mais waxtu bi moo ñu dab rek.
Waaw.
Xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ak lan ngay ñaanal télévision bu mag bi di Katmiya TV.
Naam, maa ngi leen di gërëm bu baax. Katmiya TV. Tur bi dafa nekk turu mag, xaw ma ko leen ko tànnal waaye mag la. Katmiya moom dafa symbolise beaucoup de choses, te Katmiya ci safar.
Man maa koy barkelew ci cofeel gi ma am ci Seydi Cheikh Ahmad.
Cheikh Ahmad Tidiane, xam nga Katmiya, Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi ko amee woon ci 18 safar.
Waaw.
Sëñ Touba 18 safar ci la amee woon li mu am. Awliyaayu rahmaan yu bare bare bare, parce que safar mooy weeru awliyaaw yi. Kama anna mawlidu nabi mooy shahrul anbiya. Kon Katmiya ca kaw ca kanam ci lu baax, rawatina nag émission bi ñu tudd Alhuda, mooy njub.
Xam naa beneen yoon bu fi ñëwee ñu waxtaan ci axlaaqul faasida, Jikko yàqu yeeg Yeneen yeeg bokk yóbbal yeeg puus mu dem yi yëpp ñu waxtaan ci incha allah.
Axlaaqul faasida. Yàqu, dëgg. Incha allah.
Maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm sa technicien yi. Yal na Yàlla defal la jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, gis ngeen ko, yaakaar naa ne gis dégg ngeen fi xam-xam. Ki ñu dalaloon nag mooy Oustaz Alioune Mbaye bi nga xam ne ñëpp tafsiram ñu baree bare bari tafsiram du leen kii, du leen raw, dañ koy déglu bu baax a baax. Moom lañ dalaloon tey. Su ko defee ñi sant leen, gërëm leen, di sant suñ caméraman yi ñu àndoon mooy Idrissa Dem ak Omar ak Seydina Malick, ñu ngi koy ziar moom tamit bu baax, Malick Cissé sama doom baay la. Bu ko defee di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne leen fii lañ leen di tàggatoo ak yéen beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Tijani